Auzu billah, bismillah, barke borom Tuuba. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ginnaaw biñ leen nuyoo te di leen ziyaara, di ñëwaat ak yéen suñ jotaay yóbbalu naafile yi ñu di ko amalee fii ci DMD TV. Ñu di ko toxalee nag ci téere bu ñu wax Xuratul Ayni bu Sëriñ Suhaybu Mbàkke. Tey nag mbokk yi di guddi ñaareel ga, sëriñ bi di ci wax ne ku ci julli juróom benn rakkaxa, rakkaxa bu ci nekk ñu jàng ci faatixa benn yoon ak inna a'taynaakal 10 yoon, des na ko jéggal bàkkaaram yépp bala moo jug fam ko doon defee, te des na ko bindal tuyaaba junni xaj ak junni xumra ak yoolu ku saraxe junni dërëm. Mel na ni it ku seeti ñu wopp ak ku gunge junniy néew ak ku jàng ab kaamil, te des na ko bindal itam tuyaaba ju ëpp jaamu Yàlla 70 at. Yàlla na suñu boroom nangul suñuy koor ak mbooleem suñu xeeti.